Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV wala ñu jàkkaarloo ak ñun ci seen affiche. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. En route vers le 26 avril, diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moom mooy Diop 2. Combat la nag boo xamante ni amateur yëpp ñoo ngi koy xaar, ndax ful bi nga xamante ni ñaari mbër yi ñoo ngi koy drainer, nekk ay xale dugg ci làmbu, promoteur di gan ñëw ni ci ñoom ñaar la musée pour def li nga xamante ne moom mooy sama première journée, muy Diop 2 ak Liss Ndiago. Ngeen koy am en direct ci seen affiche.com. Di leen fàttali ni làmb ji le 26 avril la. Ku ne làmb jooju aussi, yaakaar naa ne xam ni derby banlieue la. Kon nag ñu ngi ciy ñaan jàmm waaye Yëmbal ak waa jàmm gën, ñu jàppee ko sport, ñuy gunge Liss Ndiago, gunge ko ci jàmm, ci fair play. Kii ñu toogal nag tey moom mooy Diop 2, fas yéene waxtaan ak moom. Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Lamine, maa lay fay. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di nuyu fi ñu jugee muy Yëmbal, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex, di ñaanal ñi nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla suñu borom suturaal leen buñ ñëwaat. Ñu jiitu, Yàlla suñu borom yërëm leen, xaaral leen àjjana sa àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Di nuyu fépp fu supporteru borom sow mi nekk, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawféex. Xam nga, di nuyu sama turandoo Boy Diop 1, maa ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal ci làmbam jim jëm, Yàlla may ko si ndam. Di nuyu sama frère Kanté, ñoom Kalaate, Ablaye, xam nga, ku ci mel ni Modou Fall, ah, ñoom laa àndal. Maa ngi lay Papa Kara, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, parce que ñoom ñu ngi si bunt bi di ma xaar, samay nit, samay am di jàmm. Xam nga, ku ci mel ni Dogo Fay, fu ma nekk rek dañ ma fay fekk. Waaw, tey jii nii daanaka bañ ma toogee di ma xaar si bunt bi ba léegi yàgg na, mais bu doon at sax dañ may xaar, parce que Yàllaa ñu boole quoi. Maa leen nuyu bu baax, samay xarit, aw ma seen fay, di la ñaanal jàmm.
Temps yii passé gis nañ ni gouverneur bi génnoon na, mbër yi aussi ñu ci bari bari génnoon nañu. Boo demee seen koñ Yëmbal, defoon nañ ay sorties, Géejawaay defoon nañ ay sorties, Fass, Ndakaaru ba ci Pikine, Boy Niang moom moo ko njëkkee woon pour sensibiliser ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp mbër yi, waaye sensibiliser aussi mbër yi ci yenn acte de violence yi nga xamante parfois dañ koy gis ci face to face yi, di ko gis ci jouru làmb bi, même ci bitti stade bi dañ ko ci gis. Sa combat ak Liss Ndiago, ku ne xam na ni, yaakaar naa ni le 26 avril stade bi dina fees del del del. Loolu la ñuy xaar ci yéen, te am nañ yaakaar noonu lay demee. Mais soxla nañ aussi message de sensibilisation ci ñaari gox yëpp. Tey ban message nga leen di lancer, ñi lay topp ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp Liss Ndiago?
Waaw, message bi may lancé tey jii nii rek, sama waa gox, sama waa dëkk muy Yëmbal, benn baraak, Malika, Buun, ñu ngi def tey conférence de presse. Conférence de presse bi fa la ma waroon fekk, mais Yàlla dafa dogal mu nekk ci contrat, yor liggéeyu jàmbur. Te mënoo teggi liggéeyu jàmbur. Xam nga, di def leneen. Ku ci mel ni sama grand G, su ma ko limee daanaka moom mooy man, man maay moom, ma nga fa teewal ma, teewal waa Yëmbal gépp ak yeneen champion yu fa nekk ak suñu yeneen mag yi nga xamante ni ñu ngi fa. Bu ñu fa nekkee daanaka Jóob ma nga fa. Kon daanaka benn la sotti si ak def si la. Di leen jaajëfal, di leen wax ni lépp luy jëriñ làmb rek lañ fay waxtaane, muy goxu Yëmbal bi, Malika, Buun, xam nga, ba Kër Massar. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax lépp lu ñu fa wax rek, Yàlla nekk luy jëriñ làmb, Yàlla nekk luy saafara làmb.
Amiin.
Deuxième partie bi may ñëw mooy maanaam ci wàllum sensibilisation bi. Lamine, man sensibilisation man daanaka xanaa gars yi dañoo ñëw fekk ma ci samay mbir rek, parce que man bokk naa ci mbër yu gën a favoriser chaque jour di wax ak ñi ngay àndal ci làmb. Man moom bokk naa ci mbër yu ko gën a respecté. Te boo xoolee man samay supporter, Lamine, dama naan leen jaru sax ngeen ànd ak man. Man samay supporter, yéen ñu nekk ci làmb xam ngeen ko. 4 heures fu mu jotee dañuy raser stade bi. Wallahi azim, du ñu sax ñoom midi fu mu jotee commencé nañ dem stade. Parce que chaque jour damay dëgg seen nopp yi di leen wax làmb kaf la, foo la, ree la, sport buy defar la, mais du sport buy yàq. Tey jii supporteru Diop 2 mun na ànd ak waa koñu Liss Ndiago, ñëw toogandoo si benn stade, di jënd kerem, di lekk, di waxtaane làmb ji. Kii naan Diop mën, kii naan Liisu mën, ba làmb ji jeex ñu kottante ka foore ànd dem ñibbi. Parce que ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Liss Ndiago, li ma waxoon rek, sans moom doomu xaalis. Man sans Liss Ndiago du moom xaalis. Kon ñun suñuy supporters yi, benn affaire laa xamante ni Lamine moom ba ma dalee tax ngeen lu bëri ba léegi musuma influencé ay wàllum banditisme ci làmb. Musoo gis Lamine sax xam ne kenn ëpp ma mafia si làmb ji. Mafia bu nit di am ci làmb am naa ko. Mus nga teg, mus nga toog dégg Diop da naan mafia nangam, mafia nangam. Lan laay wax? Ñiy topp Diop 2 wala ñiy sopp Diop 2 te Yàlla rek tax, maa ngi leen di sensibiliser, di leen ñaanal ñu bu dee moto la njor ñu daw ndànk, bu dee oto ah ñu daw ndànk. Ñi nga xamante ni tey jii nii ñooy ànd ak convoi, ñu bañ a jël alalu jàmbur, bañ a def dara lu ñu leen xeebe. Chaque jour dama koy dëkk ci samay nopp supporter. Bañ ko dama naan leen Làmb day jot, ma leen di kaañoo naan leen làmb ji kat tey jii nii lu zone laa soxla wala lu weex laa soxla, bu ngay gis stade bi day rafet, Lamine, parce que man maa ko def si ñoom. Man samay supporter xaaj bi yëpp, ku ma gis mun naa la wax sa tur, nii nga tudd wala fi nga dëkk. Parce que maa ngi ñoom dañoo yàgg, dañoo dem ba nekk ay frère ak ay frère ak ay mbokk, xam nga. Kon tey ji man su ma defee noonu, Lamine, mbër yëpp, mbër yi ku si nekk def noonu, kon tey ji mun nañ ne làmb tey ji dina gën a avancer. Te ñun am nañ benn part ci làmb, mais yéen tamit journaliste yi am ngeen benn part ci làmb. Parce que léegi ku waxul waxu bandi rek, gars yi duñ la jëli. Ku wax waxu bandi duñ la jëli.
Dëgg la.
Te kuñ for rek dékk la micro.
Dëgg la.
Image xeex ñu jël. Saagante ñu jël. Bu amul ñoom, maanaam da ngay gis ñu tiitaree benn tey jii benn interview rek def si xeex bu métti wala diw nangam sangam di wax wax, xam nga yooyu dañ ko war a éviter.
Ay faux.
Gis nga football tey jii nii da ngay gis championnat européen yi. Coow bu amee sax caméra bi du ko jël. Loolu lan la? Pour wan ni maanaam fii jàmm fi am. Pour ku mën a toog sa kër sax mën a ñëw seetaan si football. Gis nga ñun ñi ñuy topp ñëpp, am na ñoo xam ne amuñu liggéey, Lamine. Tey jii nii, tey jii gars yi bu ñu jàppale woon, ministre bu ñu jàppale woon te Yàlla tax, dañ koy dagaan rek di ko ñaan. Tey jii ku ci mel ni supporter du Diop de moom fa 10 personnes. Supporter de keneen, supporter de keneen, supporter de keneen. Mu defalee benn centre formation sécurité. Gis nga football yi, Lamine, policiers yi mënuñu tee nit ñi, te tubaab yi su ma juumul ñoo ñu ëpp. Mais day am ñuy sol ay gilet, day am ñuy sol ay gilet spécial jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy supporter.
Waaw.
Loolu taaral stade bi, en plus luñ lu wadd ñu for ko, xam nga mu rafet ba dee, ñu ñoo ñu ànd ak policiers yi di liggéey liggéey bu rafet. Désordre du am. Man samay supporter bu ñuy ñëw stade, sama membre staff, sama président staff, xam nu muy def? Da jël lu tolloog 50 personnes solo leen gilet. Policiers yi day dem ba seen liggéey dañ leen ko yombalal, ñoom ñi la ñuy def. Parce que tey jii ni ku saani ndox wala ku këppoo ndox, ñu ñëw wax ak yow, parce que yéen day fekk xamante ngeen. Diw bàyyi li ngay def, nga bàyyi. Xam nga. Mais loolu dafa mbëri dañ ko war a favoriser. Di ànd ak ay membre fans club yoo xamante ne spécial pour mbër yi la ñuy doon. Dañuy sàmm li nga xamante ne mooy image mbër bi. Image mbër dafa am solo ci làmb.
Doon nga ci liggéey, mais combat bi fas nga ci yéene gën a
Bu baax a baax a baax, parce que tey jii combat bu mu mos a am ak lu mu mos a def si làmb bii lay ëpp si kàttanu Yàlla ak baaxam. Dagam Yàlla may na ñu fekk ak tal ko. Bii lay ëpp. Kon man si wàllum sensibilisation, képp ku ma si mën a jàppale ak ku mën a doon, maa ngi lay tàllal sama loxo di la xaar. Parce que ñun làmb bu tëjee, Lamine, ñun ñëpp, yéen ñëpp am nga loo leen def. Ñun bu làmb tëjee nii la ñuy def. Xam nga kon tey jii suñu kilifa yi nga xamante ne ñoo génn wax ci làmb, gouverneur nag ñu ngi koy santaat di ko gërëm. Parce que def na acte bu rafet. Parce que plus d'information yu ma dégg, gars yi jëloon nañ ay dispositions yoo xamante ni làmb ji dañ ko naroon arrêté. Mais moo ci teg loxoom. Kon ñun ñi nga xamante ne ay xale lañ. Te même pas 25 ans, Yàlla suñu borom dogal àdduna bi foo dem foo nee diw, ñu ne xam nañ ko, làmb moo ñu ko may, dara mayu ñu ko. Yaa ngi dégg? Kon ñun bu ñu tëjaloon làmb, dañuy causé wu ay problème ñun ñëpp, parce que ay avance jàmm doon yor. Lu nekk mën nañ cee fekk ay xaaraat wala ay liwaat, te loolu baaxul su ñun ay xale lañ.
Ay xale ngeen.
Waaw, kon tey gouverneur bu ñu ñaanalee loolu tamit, xam nga ba ñu waxtaan ci ay kàddu, kon nañ respecté mesures yi nga xamante ni alkaati jël nañ ko. Mbër bu si jógee sa kër, alkaati yi ñoo naan la jaaral nii, àndal ak ñoom nga jaar noonu, ñu yóbbu la ba si làmb ji sans autant que problème am. Bu problème amee sax yow doo si feeñ, parce que ñoom disposition yi ñu jël ni la kat fii ngay jaar, nii ngay jaar, bu dugg si stade bi nga def ko. Waaw, ay jaaral fee, boo jaar fi da ngay daanu, yooyu amul si làmb, Lamine. Lamine, man su ma préparé ba pare si làmb, wallahi azim, ku dul Yàlla mënumaa daaneel.
Dëgg la.
Man fa laa teg sama làmb.
Loolay dëgg.
Mais des fois da ngay gis mbër ñoo ko jaarale, mu ne du ma jaar ni sama sëriñ coow ak buum yi. Yow coow ak alkaati yooyu ngay def sax mën naa yàq sa làmb. Ñaata mbër ñoo bëri si alkaati yàq seen làmb? Parce que loolu moo ko waral.
Dëgg la. Noonu nga koy sàkku aussi ci sa camp adversaire.
Ci sama camp adversaire.
Parce que yéen da ngeen a jege làmb bi, derby la.
Làmb ji déggoo ma, man maay Liss Ndiago, Liss Ndiago mooy Diop 2. Xaalis moo ñu boole. Làmb moo ñu boole, sport la.
Yéen a bokk ndey ak baay.
Du ma ko dépassé. Du ma ko wax lu ma nit ñi di xeebee. Du ma ko wax lu bon. Quant à yeneen supporters yi nag, ku ca xel toll nga xas nit ki wala nga wax leneen, loolu làmb ji la. Ñoom amul problème, nañ leen bàyyi seen biir. Yaa ngi dégg? Mais ñun ñuy mbëri ñoo war a wane un bon exemple boo xamante ni tey jii nii ñoom supporters yi suñ ko gisee duñu xuloo, duñu xeex. Mais tey Liss Ndiago bu ñu dajee signature ba bëgg koo rey, wala Liss Ndiago bu dajee ak Diop ba signature ba koo rey, supporters yi la ñuy def.
Du tere di ngeen neexal xas-xas loo.
Man moom Lamine mos ko ma dégg ma wax lu génn si làmb. Man dama lay duma, dama lay daan, maanaam mun yooyu laa, parce que loolu mooy làmb. Suñuy mag, suñuy Balla Gaye ak ay ñoom Molo bëri nañ ba toll fi ñu toll, mosuñoo wax lu yàq làmb. Te ñun bokk nañ ci révélation yi nga xamante ni ñu la làmb gën a bàyyi xel ci làmb.
Dëgg la.
Bokk nañ ci révélation yi nga xamante tey ji ay xale yu am 3 ans dañuy fooye suñuy tur.
Dëgg la.
Man damay toog sama kër, wallahi azim, léegi bala maa ñëw moo su mujj benn xale boo xam même pas 4 ans la am, su fajar la yow du jooy.
Seen waa kër indil ma ko. Xam nga, kon ñun buñ defee lu baax, xale yi ci loolu la ñuy roy pour def ko. Suñ defee lu baaxul tamit, xale yi ci loolu la ñuy roy pour def ko. Kon pourquoi pas ñu def lu baax te Yàlla tax, parce que làmb day jeex. Même pas 15 ans, 10 ans, te carrière kenn xamul, Yàllaa ko yor, kenn xamul sax. Mun nga génn fii leneen dal la.
Dëgg la.
Waaw, kon nag chaque jour nañuy sàmmonteeg suñuy image muy rafet. Ñu jéem a provoquer loo xamante ni ëllëg bu ñu demee ba bàyyi làmb, bu ñu toogee suñuy doom bu ñu ñëwee mun ko seetaan, sa papa kat moo fa waxoon lii, luy defar la. Loolu dafa am solo, mais nga dem ba nekk mag ñuy wane nga naan lii laa dinaa lii dinaa laa. Yooyu amul njëriñ.
Dina xasaale.
Amul njëriñ, ñu la koy wan, ñu koy wane ngay puus wala ngay sëgg, amul njëriñ.
Macha Allah, message bi am na solo te yaakaar naa ni ñëpp déggandoo nañ ko, waa jàmm gën ak waa yëmbal. Moom aussi li may wax ay supporters am rek, ah, teg ko ci turu ñoom Kanté nag ak moom mi nga xamante ne moo nekk ci TikTok bi. Nañ ko gën a protéger. Dama koy wax chaque jour, nañ ko moom nañ ko gën a protéger, ñoom ñoo ko mën a jàppale. Parce que am na foo xamante ne axlu làmb teg nañ ko fa, am na bët boo xamante ni ba axlu làmb, même ñi nga xamante ne nekkuñu ci làmb à 100% sax, teg nañ ko fa, mooy ñëpp nee nañ nit bu correct la. Kon nag loolu dafa war, image am dafa war a refléter wu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy topp. Kon nag ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Mais gis nga sa adversaire.
Waaw, sama adversaire gis naa ko.
Ah.
Gis naa ko.
Père Pal naan ah. Yow xam nga ni sa adversaire xaaroo ko woon ci état de forme.
Wóor Barke Yàlla, xeeb naa ko, li mu yor nii xeeb naa ko de.
Ah.
Mais làmb ji des na, mun naa ko mayaat temps.
Non, mais làmb ji lu mu des des, état de forme bi gëmoo woon ni Liss Ndiago doon ko amaat ci àdduna.
Barki Rasulullaay, xale la mu, bu fekkee gëm na entraînement, mun na am soxla lii ci làmb, mun na ko am parce que xale la. Te it xale moom boo nangoo entraînement, Lamine, mun nga am lu nekk ci làmb. Waaw, waaye man gëm naa ne mënumaa dab te xaajaguma ba may dab sax, dabaguma.
Yow bi nga ko gisee suti mu summeeku.
Ah, luy loolu, Lamine.
Xaaru sax ku ko wax summeekul. Xam nga parfois mbër dina ñëw fii ñu koy baab summeekul, mu ne non, du ma summeeku.
Dangam sangam.
Débardeur lay sol, sous-vêtement, mais moom dafa ñëw rek. Ci
Lamine, xam nga yow man bi may gedd kulus fekkee waxoo man dama dugg rek 100 mètres gedd kulus sànni fële.
Kenn waxul summeekul.
Kenn waxuma simeekul. Ah, mais tamit nag bu jëm seeraas jarta wutal buum, da ngay simeeku bi, da ngay simeeku kay, jarul naka saale, simeekul rek.
Non, parfois mbër yi ñëw def.
Waaw, loolu ku parewul moo koy def, Lamine, ku parewul. Ñun ay xale lañ. Ñun ay xale lañ, dañuy liggéey suba di liggéey ngoon, Yàlla xam na ko.
Kon kontaan nga ci état de forme?
Bu baax, parce que man bugguma daan Liss Ndiago boo xam dañ naan parewul de, wala Liss Ndiago bu ñu naan daa lii wala daa laa. Liss Ndiago bu correct, bu baax, bu kongo boo xamante ne dañ naan Diop de Liss Ndiago 50-50 la, ñëpp jox nañ ko favori nag, nee ko mooy favori Liss Ndiago quoi.
Ah bon, loolu nga
Mais na jël favori am, parce que du si ëpp da ngay dégg ñu ni mooy favori. Favori bi man yan naa ko ba làmb ja si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que man chaque jour toxaar laay doon ci làmb, te Lamine, man doon toxaar ci làmb daf may neex.
Lan moo tax ñu jox ko favori pour yow?
Ah, mais gars yi nee na moo dàq bëre, moo dàq xeex, na jël nag ba làmb ja, incha Allahu rabbi.
Moo la dàq bëre? Yow nga waxoon benn mbër dàqu laa bëre.
Moom nit ñee ko wax, waaye man sama gëm-gëmu bopp, kuy takk ngemb ci làmb dàqu maa bëre, te bokk naa ci cinq premiers yi dàq bëre ci làmb ji.
Moom bokk nañ cinq premiers.
Man bokk naa ci cinq premiers yi dàq bëre ci làmb ji.
Léegi moom yow loolu moom képp ku koy wax xam nga say qualité, mais xam nga aussi qualité yeneen bëri, ndax moom ci cinq meilleurs lutteurs da nga ko ciy boole.
Non, gisaguma ko si de, wax dëgg fa Yàlla, cinq.
Mais ak ni mu daanee mbëri.
Gisaguma ko ci, Lamine.
Champion la de.
Lamine, ñun xam nañ bëre.
ay Jël yu rëy lay daan.
Waaw, dëgg la, champion la, ay jël yu rëy lay daan, bañaluñu ko loolu. Mais man moom suñu façon bëre bi ñuy bëre dafa bokkul quoi. Comme moom bërëm français la, man sama bëre anglais la.
Lan mooy
Man Lamine, xaw ma na rafet, xaw ma na ñaaw, daanul rek, sama yoon naw ci. Xam nga gars yi bëre di chorégraphe ak ay yaa man na jeex ku ne ñibbi. Man loolu laa xam ci bëre. Te musuma ñëw si làmb ñu jépp ma de, damay bëre, damay xeex. Victoire ak ndam yoruma ko, Yàllaa ko yor. Lu mu maximum dinaa def li ma war a def lépp, lu ma Yàlla may ma sante ko ko. Parce que fii moom ku dul daanu amul, ñëppay daanu. Muy man di sama morom.
Dëgg la.
Waaye làmb ji moom lu mu laaj ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dama koy joxe ba mu jeex. Ndam ak defet yoruma ko, Yàllaa ko yor. Mais su may ñëw li ma war ci làmb ji lépp dama koy def. Te xam naa ne moom mbër buy tax ngemb gënumaa ñeme biir géew. Parce que la fa ne reyante dong la, kërti kërti rek.
Waaw, affaire góor la.
Affaire góor la. Musuma ñëw ci làmb yaa Jóob mii li muy def ak nangam sax, man damay bëree, damay bëree, damay xeex. Waaw, te incha Allahu rabbi bu la 26 ngeen xam Jóob li muy wax ni confirmation bi lan la.
Mais côté xeex moom am na ñu ni moom moo la ci ëpp sens parce que wane na ko Jóob de Lay ñëw bëri si.
Lamine. Lamine.
Waaw.
Man damay xeex, damay bëre. Xam moom xeex la ngay wax, na jël xeex ak na jël bëre yëpp. Bu laa mujjaa incha Allahu rabbi ma duma ko daan ko bu neexee Yàlla suñu borom. Lamine, man am ay problème mu xeex de. Lamb mu tuddee sax dëkk dëkk doore fa yoo ko tasoon de. Te man xale laa, damay làmb de. Waxoon naa ko ci début ba làmb bi muy doo ko taxaw. Dinaa la man damay làmb. Loolu nag code la.
Waaw, non, man damay làmb nag, parfois ma dégg mbëri di ko, mais man ba léegi comprendre ma loolu de.
Ah, bu ma daanee par ba ma ko laajee naa la wax, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Sa taay da nga jàpp ne avantage la sa diggante ak Liss Ndiago?
Ah mais Lamine, njool moom bu mënta utiliser sa taay si bëre, bàyyi, parce que boo ko mënta utiliser yàgg ndaama yéen a yem.
Mais dama dégg benn ndaama doon wax bu ñu bëree ci kaw nga am say avantage, bu ñu bëree ci suuf mu am samay avantage.
Man fépp laa am avantage. Nga jël si ma, ma jël si la, ñu jàppante, ñu naxanteeg lépp, am naa ci avantage. Parce que man mbër mu kombale laa. Peut-être nag waneegu ma si làmb tey jii nii yenn qualité bëri yi, parce que eggaguñ ma fa. Lay man caaxaan daanu ma si làmb de.
Kon balaa ngaa kontaan Liss Ndiago egg la fa sori.
Ah, du ma ko may mu egg ma fa sori de, waaye bu ma eggee fa sori gis gis jinne, parce que loolu ndoxtu la, foofu la ndoxtu bëri di feeñee. Xam nga at bi ni prix bi ngeen lewtoo nii ay naxante la rek, ku nekk day teg ay étranger. Yaa ngi dégg? Mais ndoxtu bëri dëgg, ñu dugg ci biir bëri sori fa. Barki réseau laa ngeen tam ma.
Yéen ñaar li ngeen di bëree ci ndigg jëm suuf, kan mooy ëpp ay avantage foofu?
Maa ëpp avantage.
Lu tax?
Maa ëpp avantage, maa dàq ngemb tamit. Maa dàq ngemb, maa dàq bëri loxo, wallahi azim. Te bu ñu jàppante di ngeen xam li ma leen wax. Bëri daa bëree façon. Man jëli naa mbër sa kanam daan ko.
Dëgg la.
Mbër jël si na ma sa kanam ma daan ko. Yeex na ma daan.
Waaw.
Gaaw na ma daan. Bëri naa 30 secondes. Liss Ndiago mosuma gis mbër 30 secondes.
Waaye mais gis nga ko mu daan ay jël yu rëy ba tey nag.
Waaw, daan ay jël yu rëy, champion la.
Waaw.
Xeebalu ma ko ay jëlam. Waaye man laa la wax, daan naa mbër 30 secondes. La Liss Ndiago gisaguma ko, xaw ma nag. Xaw ma ba xam ay combat arrière am daan na ni 30 secondes, mais man gisaguma ko.
Seetaan nga combat bi yëpp bi ko seen combat?
Seetaan naa combat yëpp, ndaanaan la. Mais li muy bëre ak li ma la wax léegi rek, sama bëre anglais la, moom bëreem français la.
Ban combat la nga gis?
Moom day def defaat doo ko daan.
Ban combat nga ko gis ci yi nga seetaan mu daan jël bu rëy?
Am na benn combat bu Modou Mbaye dugaloon Bantamba bi muy Manuel Boy bi di ko kalaat.
Ci Iba Mar Diop.
Iba Mar jël bu rëy la daan booy foofu. Ndaanaanu bërekat la.
Waaw.
Voilà, waaye man bugguma daan koo xam dañ naan du ndaanaan, bugguma bëre koo xam dañ naan parewul. Waaw, dafa am mbër bi may bëre ak moom fii, lu ñu wax day xeex, da lay korak, bu la uppercuté nga daan. Bu la uppercuté nga daanu.
Te indi woon na doole it.
Lamine, nan laa def? Xooluma coup bi, esquive ko, xam naa ne kii fa la force lay déclencher uppercut force. Xooluma coup ba coup bi ñëw, ma esquive ko, bëreeg moom daan ko. Te qualité yu gën a professionnel yooyu guddi yi laa yor si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, te Yàlla ma ci Yàlla suturaal, defal ma ci ndam.
Macha Allah, dese nañ yeneen waxtaan yoo xamante ne fas nañ ko yéene séq ak yow, séq ko aussi ak ki nga xamante ne moom mooy sa adversaire. Dañuy yemale fii waxtaan bi, dinañ ñëw sa koñ. Am nañ yaakaar aussi dinañ def plateau ci koor gi, dinañ def ay triplex, yeneen face to face aussi des na sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Ñu bàyyi la rek nga woo ñi nga xamante ne ñoom nga fas yéene bëgg ñu jàpp ci li nga xamante ne moom mooy bolok yi, parce que tamit jàmm gën moom dafa populaire, doon tey mbër populaire.
Lamine, moo la waxee leen doo ma gëm. Parce que man boo nekkee Jóob di bëre ba léegi, nit musuma jëndal bolok, benn xaaju bolok.
Dinañ dem balay woo pour jox la ko.
Yaa ngi dégg, am naa samay nit nag, damay am làmb ñu woow ma seen kër ba ñu ñëw yëkkati xaalis may ma, man mbër mi. Mais nit jëndaluguma cinq bolok, jëndaluguma six bolok, jëndaluguma benn, jëndaluguma ñaar. Kon samay supporter, gàcce ngaalaama vraiment. Dama daan bëre, nga dégg yenn gars yi naan Diop ticket 2000 lay bëre, ticket 1000 francs lay bëre. Nit bëre na ticket 600 kenn ñëwul. Sama ko baay paase lu ñu waxoon. Ticket 5000, 10 000 laa bëre. Yàlla suñu borom suturaalu ma.
Kay.
Waaw, mais da ngay gis yenn gars yoo xam da ngay ree ba tas, da la ay ticket 2000 ngay bëre. Nit gis naa fi ticket boo xam ne 400 boo fay si buntu bi dugg nit, stade bi ñaar nit nekkuñu fa. Kon nit nañ bàyyi di xeebal nit.
Nit jënd na bolok sax amul ko mu ko
Li ko Yàlla may, nit jënd na ay bolok yu bëri. Gis naa fi mbër bu jënd ay 20 bolok, benn ruq sax mënu koo feesal, te nee na 20 bolok la jënd. Te man Yàlla suñu borom dogal na samay supporter fu 4 heures jotee, fu 4 heures jotee ñu feesal fi ñu jox Diop de ba jël leneen li nga xamante ni moomu ñu ko. Kon dama leen lancé waat appel, di leen waxaat ñu waaj tàmbalee dajale. Xam nga, parce que man ñi may topp ñu sëpp ay xale lañ, mënulaguñ seen bopp lu bëri, dañuy dajale seen i xaalis su ndekki, ñuy dajale seen i weccet yu sew sewaan, xam nga, ba am lu ñu jëndee billet, am lu ñu jëndee tiset. Kon ñooñu gàcce ngaalaama. Moo tax nag làmb ju ma am bakkan bi laa ciy teg, ba lu ma Yàlla defal ma sandee ko bu baax. Waaw, di leen wax nag ñu waajaat bu baax a baax a baax a baax, di waat autorité Yëmbal yi nga xamante ni ñoo nekk biir Yëmbal. Monsieur le maire Babacar Ndaw, maa ngi lay lancer appel, di la waat encore une fois, di la waxaat nga jàpp ci. Monsieur le maire Bara Gaye, ñu ngi lay waat encore une fois, di la wax nga jàpp ci, ñu ngi lay solliciter bu baax pour nga jàppale ñu suñu làmb. Xam nga, ku ci mel ni grand Mbaye Diop, ñu ngi lay waat ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyuwaale au passage staffu Diop 2 bi, mention spéciale pour staffu Diop 2, di ci jiital Seydina Kabou Diop Pro Laay. Xam nga, Ak les Amazones de Diop doo tamit, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Ndiolé mu tas ko, parce que ñooñu ñoo may dooleel. Saa bu ma gesoo gis leen, lépp loo gis mu rafet ci Diop doo rek, ñoom ñoo ko créé, ñoom ñoo ko def. Open press ak yëpp boo gisee mu jaar yoon, ñoom la. Maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam nga, di woo ñi nga xamante ni ñooy samay nit. Asu dem, maa ngi koy woo, yaayu xanata ak Bébé Awa, kooku sama yaay la, sama nit la, day jàpp samay làmb bu baax a baax a baax a baax, mook sama yaay depuis xale. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko waat bu baax. Xam nga, di waat sama waa dëkk, waa Louga, xam nga, ku ci mel ni waa Ngiij Fall, Tanin, ñoom re, xam nga, waa Potou, xam nga, ñaambur ñaambur fu ñaambur ñaambur moo doon nekk Louga gi cat ba cat, bu ma limee damay jum. Maa ngi woo ñëpp ñu jàppale seen doom, seen xarit. Xam nga, képp koo xamante ni da ngay ñaanal Diop 2 ak foo mën a nekk, maa ngi lay war ci bis bi bu baax, nga ñëw jàppale sa rakk, sa doom. Xam nga, te ñi may ñaanal te xawma leen nag, Lamine, man ñoo ëpp quoi. Ñi may ñaanal te xawma leen si aadama, xawma leen si aw, dañ may gis rek, Yàlla suñu borom def suñu xol yi dëppoo, ñu bëgg ma te Yàlla rek tax. Maa ngi leen di waxaat tamit ñu yokkaat ñaan yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, ku ci mel ni waa Touba, maa leen waat si bu baax a baax a baax a baax, ñu ñëw jàppaat si làmb ji, parce que dama fa am ay nit, am fay nit ñoo xamante ni daanaka mag ñoom yàgg na. Te dañ may ñaanal te Yàlla tax. Maa leen waat si làmb ji bu baax. Waa Tiwaawoon, di waat sama xarit sëñ Moustapha, sama sëriñ. Xam nga, di waat sama papa Ndiol Fouta, di ko wax mu ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fépp fu kilifa diina nekk, kilifa aada nekk, maa ngi lay woo nga ñaanal ma bu baax, Yàlla suñu borom suturaal ma, may ma ndam. Di nuyuwaat waa Yëmbal, benn barak, Kër Massar, Malika gi. Aw ma seen fay. Tiktokeur Diop doy di si jiital Kanté, ah.
Waaw.
Di ko jox nuyoo bi pour mu tas ko si ñëpp. Aw ma seen fay. Waaw, sécurité bi nga xamante ni tey jii nii ñooy police yi nga xamante ni ñoo nekk Yëmbal, ñeenti police yëpp, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu ku ci mel ni commandant John, commandant Ali Guèye, xam nga, ak extra extra yeneen commandant yi nga xam ñoo nekk Yëmbal yëpp, agent policier yeeg ñëpp, maa leen di ñaanal jàmm, di leen wax kontaan naa bu baax. Di nuyu sama frère Kala policier, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Di nuyu Zungule Séeri Xayta ak Fili. Waaw, ñooñu ñaari soxnaam yooyu ay jàmbaar lañ.
Waaw.
Ay jàmbaar lañ, bañ jàppee ba tey bàyyi ñu. Ñooñu tamit gis nañ lu nekk, dégg nañ lu nekk. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawfeex bu baax. Di nuyu sama papa Fallou Ndiaye. Sama papa Fallou Ndiaye, aw ma fayam, aw ma fayam.
Combat bi moom comme tëggu ko te di jëndi bolok moom.
Non, wallaay, non, dina jënd ay bolok. Moom muy def sax ëpp loolu. Wallaay azim, mu ngi si jàpp bu baax moom Fallou Ndiaye. Xam nga, sama papa Matar Ndiaye tamit, aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex, borom sàkkal. Waaw, di ko wax nag mu takk ñaareel.
Ah.
Fallou Ndiaye takk na ñaareel, takk ñaareel, mais moom tàppal la ñeewul.
Bàyyil ba am ba pare.
Di ko ñaanal jàmm daal, di ñaanal promoteur bi Cheikh Fall Botora, Yàlla suñu borom defal ko jàmm ak frère am Ousmane, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow, kontaan ci ñi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo woon ak ñun. Di leen wax ni làmb ji mi ngi aw, mi ngi daw en direct sur seen affiche.com. Na ko ñëpp waajal, teel a jënd seen ay code, ñu ànd ci ak Batora. Jërë ngeen jëf.